Taala wa barakatuh. Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadiim bu wér. Ñu ngi leen di sant ci bis bu tedd bi ngeen taxawal, te taxawal ko ci lislaam, taxawal ko ci turu Yàlla, taxawal ko ci liggéeyal sëriñ bi, taxawal ko ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la sëriñ bi tagg ci xasaay yi, ba tax ngeen tuddee bis bi bisub xasaay. Kon benn gis mën koo màgg ci bis yi. Bis bu tedd la, bis bu bari ay ngëneel la, bis la boo xam ne bi itam lépp lu ci waay fas rek bis bi àttan na ko, ndax Sëriñ Tuubaa rek la yaakaar te di ko bëggee ci lun dugg lu ne.
Asalaamaaleykum.
Te moom day lu mu am ci boroomam ci xasaayid rek la ko am. Lu mu am ci boroomam rek ci xasaayid la ko am, ndax tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant Yàlla moom rek moo ne ci xasaayid, turu Yàlla ak sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko ak wax ay ngëneel. Waxut yenn ngëneeli boppam, li wax lépp xam ne Yàlla ak Yonent bi rek moo tax mu bind ko, bëgg it taalibe bu nekk mën cee jariñ. Kon ginnaaw noonu loo am ci Sëriñ Tuubaa lañ ko amee, te sëriñ bi moom lu mu am ci xasaayid yi la ko am. Kon yaakaar naa ku koy sàkku ngërëmam jaare ko ci xasaayid yi, jaar na ci bunt boo xam ne bii mën na laa yeggale ci sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax xasaayid yi mooy lépp. Xam na ni ci ni ñu war a jàppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam na ci ni ñu war a jàppe Yàlla, xam na ci ni ñu war a jàppe lislaam, xam na ci ni ñu war a jàppe ak taalibe. Te yooyu rek moom lañuy jariñu. Ku jariñu ku ne ci yooyu rek nga jariñu, da nga jariñu ci lislaam. Te lislaam moom kenn mënu caa jariñu te jaaroo ci bunt bi muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy sunu bunt ci lépp, mooy sunu royteef, di sunu lépp. Moo tax moom ba mu xamee ne foofu mooy bunt ba, bi mu jógee rek foofa la jaaree. Li Moussa Ka di wax ne kuy ñaan te ñaanoo ci barkeem, Yàlla du la may. Ku jaare Yàlla feneen it doo wéy fa Yàlla. Loolu mooy dëgg. Yonent bi moom mooy bunt bi, kenn mënta jaar fenn te jaaroo ci. Moom sëriñ bi ma xamee loolu rek moo tax mu dëgmal boroomam, jaare ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy buntam. Kon nu itam nag Sëriñ Tuubaa sunu bunt. Kon bu ñu jëlee xasaay bi doxale ko suñu digg ak moom, di ko ci sant, di ko ci santale boroomam, di ko ci taggale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nañ li nga xam ne mooy li ko gën a ci xeeti jëf yi, ndax yiñ ko mën a liggéeyal bari na lool. Wet gu ne waaye nga fay yëngutu te sàkku lu ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon bu fekkente ne yéen da ngeen a jóg di yëngutu jaare ko ci bunt bi, jaar ngeen ci bunt bi nga xam ne moo ko gën ci bunt yi. Te sunu maam ju baax ja muy Seex Masàmba, kenn ku ne xam na ne mooy secrétaire u Seexul Xadiim, rawatina nag ci li ngeen di jëfandikoo muy xasaay ji. Sëriñ bi moo ko yëkkati teg ko ci loxoom, ne ko Masàmba, nanga ko sellal ba fere yi man koo jariñoo. Ba lu ci bari ci loxoom la jaar ba taalibe yi man koo jariñoo. Kon kooku yi amoon na ci taxawaay bu wóor, te amewu ko woon ci lu dul digalu Sëriñ Tuubaa, doon sàkku ngërëmam ba sëriñ bi jox ko ndigal loolee. Te kenn ku ne xam ne taalibe moom mënta jariñu ci lu dul jëfe ndigal. Moo tax liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne bii taalibe bu nekk jëlal naa Sëriñ Tuubaa, waaye amee na ci Seex Masàmba ak cant. Kon loolu lu am solo loo xam ne lii.
Jëlale naa leen bokk sëriñ bi, waaye ginnaaw dana bokk ci Seex Masàmba, Seex Masàmba doon buntam ci xasaay yi, ngeen di liggéey ci xasaay yi, bu ñëwee fekk ñu nekk ci tool boobu dal ci di bay, la wóor na day mel ne suñ tool ngeen dal. Ndax sëñ Mahamadoon daana wax ne lu baax day fu mu fi mën a nekk ak waa ku ca mën a nekk, mën naa ne ci sama tool nga dal di bay. Lu baax ku koy def ku ne jàpp na ne moom ci toolam nga dal, moom ngay dimbali. Kon lu baax li ngeen def mën na ne noonu ngeen koy defal tund bi yëpp it ngeen ko def, réew mi yëpp it ngeen ko defal, ndax ñëpp a ci mën a jariñu. Kon nag Yàlla na ci sama borom def ñu daje ca ngërëmu Sëriñ Tuuba ak ngërëmu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi ñaan suñu borom defal na ko ci, defal nu ci tawfeex ak taysu, dàqal nu ci bekkoor faaw, ñoddi nu ci xéewal faaw, ba buñ fi jógee buntu bu waaye fëgg rek suñu borom defal la ca maxrajan, defal la ci ak ubbi ko. Yàlla ko Sëriñ Tuuba def. Sunu xol sedd na guy, sunu xel dal na bu baax, sunu yaakaar dolli ko na ci yéen. Benn liggéey kër kawewu jàng xasaay, jàng Alxuraan, ci la lépp nekk. Te sëñ bi ne dafa sàkkoon ñoo xam ne ñii dañ koy liggéey sabaaxa masaa, suba ak ngoon, buñ xëyee jàng xasaay. Ba fi mu ne nii ña ngi koy def ca barab ba, te yaakaar naa waa kër Seex Masàmba ko fay def ba barabu Seexul Xadim ba, ku fa dem fekk fa jàngkati Seex Masàmba ñuy jàng. Kaamil bi it moo ca nekk, moo fa tegoon ay ndaw ñu doon ñu daal ci yëngutu. Ba fi mu ne nii sabaaxa masaa ña ngi koy def ci barab bi yépp. Foofa dem fu ne rek ña ngi ko fay def, rawatina ci barab bu mag ba muy jumaa ji. Loolu dafa doonoon li nga xam ne li gën a doon sëriñ bi ci ab liggéeyam ci la bokkoon. Moo tax ku ca masaa taxaw ku nekk am na fu mu la teg foo xam ne fu kawe lay doon, am na nu mu la jàppee noo xam ne lu rëy rëy la, ndax da ko gën a loon ci liggéey yi ba mu taamuloon ko boppam, ba li mu liggéeyal boromam leen di ci ëpp ci la ko def. Kon jërë ngeen jëf ci taxawaay boobu, ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci soññ, te leen xam ne defaru saahir ak boog baatin ma ngi ci. Ku koy jàng ku ne da nga sellal, jàpp-jàpp mu sell te fas li nga bëgg lépp lépp mën na cee nekk. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko ci defal. Noo ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo ko woote, muy sëñ Basiru Ñang mii ak sëñ Modou Ba mii. Ñoom day wax dëgg Yàlla taalibe lañ yoo xam ne yii man rafetlu naa seenu doxin, rafetlu naa seenu doxin bu baax a baax, ndax foo leen seen ci lu baax rek lañ nekk, foo leen seen soññee ci taalibe rek ci lañ nekk, foo leen seen luy jariñ doomu aadama rek ci la ñuy yëngu. Te loolu lu am solo loo xam ne doonul lu yomb, ku ko Yàlla jagleel ku ne war nga sant Yàlla, te ñoom Yàlla tawfeexal nañ leen loolu. Kon nag Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, ba taxaw gi ngeen taxaw ci kanam mbooloo mi di soññi ci lu baax, di soññi taalib yëpp, teg leen ci siraatal mustaqima, teg leen ci li nga xam ne moo gënal Sëriñ Tuubaa, gënal Yàlla ak Yonent bi. Yàlla na Yàlla fay leen te yàggal seen taxawaay. Suñu xol sedd na ci yéen guy yi. La ma fi waxoon rek ci màggalu Tuubaa kay moom lay waxaat, fu fi nekk fu ne daal taalibe yi rek lañ fa nekkal te kenn jiituwu leen. Kon nag lu nu waay soxlaa lu ne rek buñ ko yëgee incha Allahu, buñ ca mënee teew danañ teew, buñ ca mën teew suñu xol dana teew, te danañ ko ànd ak yéen ba mu jeex. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, bi nga xam ne du ngeen di woo ci lenn loo xam ne lu neex Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, loolu suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Ndax bu ñu woote woon leneen kenn du wuyu si, waaye nag moom ku woote loo xam ne lii yaa ko waroon a woote, ñu wooteel la ko, kenn waru la faa jiitu, kenn waru la faa mën. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal. Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir, te defal na ko, defal ko bépp ku fi teew ku ne. Itte joo fi indi Yàlla na ko suñu borom faj, taat boo fi indi Yàlla na ko suñu borom saafara, te guddal fan yi lool, te wéral yaram yi lool, dolli xéewal yi ba liñ yéene ci xol yeeg yépp suñu xolam def, suñu borom fi leen kàttan ku ko mën a jëf. Xam nañ ni yéene yi kawe na lool te rëy. Kon nag Yàlla na man-man yi yegg foofu. Suñu borom tàbbal ci réew mi naataange ak xéewal ak jàmm. Loolu daal la newoon dañ ko fi sànni ci kàddu. Ginnaaw cant gee ngërëm li, xanaa ñu ñaan rek luñ fi ñaan suñu borom nangu ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.